Mbokk yi, xarit yi, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy am mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñuy am mbégte, kontaan ñëw ak yéen seen émission Top People. Tey nag ñu ñëw ci premier numéro. Ñuy am mbégte bu baax a baax dalal benn jeune bi nga xamante ni tey, macha Allah, dañuy am fierté dalalaat ko sax lay wax, ndaxte jeune la bi nga xamante ni bu ñu xoolee jaar-jaaram ak fi mu jaar, mu metti lool. Mu nekk ki nga xamante ni, macha Allah, dafa nekk fierté banlieue, nekk ki nga xamante ni tey dañuy am fierté si di ko présenté, ndaxte bu ñu xoolee fi mu jaar ba fi mu egsi tey, bu leen ko wanee, nekk na koo xamante ni damay wax ni exemple la ci banlieue bi, ndaxte yombul nga jóge ci dara egsi fi mu egsi. Loolu jàmbaar dëgg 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 moo ko mën a def. Mu nekk si yoonam nag, ndaxte nekk na jeune bi nga xamante ni bi muy dugg ci fecc, ñu bëri gëmuñu ko woon, ba tax na tey mën naa ne ñëpp gëm ko. Bi muy dugg ci milieu cinéma, ñu bëri gëmuñu ko woon, ba tax na tey ñëpp gëm ko. Mu ñëw ak lu bees tàkk loo xamante ni ci kanam tuuti, incha Allah, dinañ ci ñëw. Muy dugg ci milieu musique, mu nekk loo xamante ni, macha Allah, génne loo xamante ni tey képp ku ko dégg rek, franchement, da ngay yuuxu ne non, kii fan la jaar ba war a mën a def li. Mu nekk loo xamante ni vraiment képp koo xamante ni doomu banlieue nga, képp koo xamante ni sénégalais nga rek, franchement da nga ci am fierté. Mbokk yi, tey Aziz Dabala alias Keulz moom lañ dalal tey seen émission Top People bii di premier numéro bi. Ni ñuy def rek mooy dañuy bàyyi mu nuyoog internetu IMT li ñuy seetaan, su ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Aziz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Dame, salaamaaleykum, maa ngi lay fay di la dalal jàmm pour nga dal jàmm, di nuyu waa internet bi yëpp, maa ngi leen di leen ziar. Waaw Dame, dama kontaan parce que nit ki moom li may wax rek, balaa nga ko présenté day fekk nga xam ko. Mais yow ndeysaan, sa présentation neex na ma trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Di nuyu waa internet bi, di nuyu site internet yi, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Pikine ginnaaw raay, waa banlieue bi, parce que dama di doomu banlieue. Su Yàlla defee ma egsi fii nii, Yàlla ak banlieue bee tax. Kon dama leen koy delloo, di ko delloo waa site internet yi ak internet yi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen dalal jàmm. Jaajëf Dame.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen na tey Aziz Dabala lañ dalal tey alias Keulz. Dañoo defoon benn émission il y a de cela, mën naa wax ni 2 ans. Tey Aziz, si 2 ans yi nga xamante ni tourné nañ ko émission boobu, mu nekkoon émission boo xamante ni franchement Sénégal yi bëri dañ ko seetaan, seen yaram daw par rapport ak li nga si jot a wax. Tey boo ñu defal bilan, parce que 2 ans yi ñu defoon émission bi ñu defoon noonu, am na loo si jotoon wax loo xamante ni képp koo déglu rek dala see naw. Tey defal ma bilan ci 2 ans yi ba fi ñu egsi nii tey, ban bilan nga may defal tey?
Léegi yow bilan bi da nga may dimbali ni ma diggante 2 ans yi li ci xew. Bilan bi lenn kese la, muy liggéey. Liggéey mooy bilan bi, parce que 2 ans jamono ji may jël ba maa ngi woon ci Dikkoon, doon préparé Dikkoon, nekkoon ci tournage Dikkoon, ñu naan ma Keulz Keulz. Yàlla def ñuy liggéey di liggéey ba Yàlla def VIP Sañse ñëw, mu tudd fa Leuz VIP Sañse. Muy nuyu waa VIP Sañse ñëpp, di nuyu seen patron Aliou Ndiaye. Yàlla def ma jógee waat ci VIP Sañse deuxième saison pare, man ma xalaat ne waa 2021 man fan laa war a taxawee ak lan laa war a mën a offrir samay fans pour ñu gën a jàpp Aziz Dabala. Ci laa toogee tëdd nekk appartement ba fay di tooñ ñoom Bintu Jaam ak ñooñu ndeysaan, ne leen dinaa leen way, parce que man dama naan aar boo ci nekkee da nga war a ubbeeku, waroo vocaliser wu ci benn affaire rek, parce que artiste dafay polyvalent. Ñun boo gisee américain yi xaw ñoo raw wala côté Afrique bi sax nii raw ñu, mooy artistes yi waaye dañuy fecci, mais en même temps ñooy ay acteurs de cinéma lañ. Man nag Yàlla dafa def ma yàgg rêve loolu, doon polyvalent, doon artiste complet vraiment. Léegi nag yow diggante 2 ans yi ñëw ba nga may invité, ñu ngi woon ci Dikkoon. Diggante boobu en VIP Sañse xew na fi. Diggante boobu nii génne naa fi benn single boo xamante ne album bi après dina ñëw. Diggante boobu am na ay yokkute ci ne, ndax tamit liggéey naa ay international yoo xamante ne tey ay naanaan lañ. Liggéey naa fi artistes yëpp ba nii may waxee yow ci Kumba Gawlo laa nekk. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, liggéey rek daal, waaw, liggéey rek.
Kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen ni nga xamante ni noonu la résumé par rapport ak 2 ans yi nga xamante ni Jot nañ ci def émission, yaa naa ku ko dégg day xam ne macha Allah yokkute am na ci, te doomu aadama bu nekk loolu ngay ñaan. Tey question bi njëkk a ñëw, Aziz, mooy biñ jéjjeekee gis la si VIP, dañoo jéjjee gis la nga génn si VIP sañse, gars yi ne Aziz peut-être ci xëy na milieu cinéma bi ak milieu fecc bi rek si lay resté, mais ñu jéjjeeki gis la loo xamante ni kenn tëddul woon xalaat ne Aziz dina way. Loolu moom kenn xalaatu ko woon quoi. Tey xam nga, est-ce que rek da nga toog xalaat nii rek ne dama war a way parce que mission xam, wala dafa am loo xam doon nga làqatu di ko def? Parce que ku xam musique xam ne musique nekk na loo xamante ni il faut que nga yàgg koo def, il faut nga am si expérience, surtout sax taasu nga xamante ni moo gën a compliqué. Fan nga jaar, Aziz, fan nga jaar ba taasu loolu way bi nga? Parce que li ñu dégg nii léegi, ku ko dégg day du nekk na loo xamante ni du loo xamante ni rek ni dafa tëdd nelaw rek génnee ko daal.
Waaw, affaire yi daal sant Yàlla rek, parce que li nga wax rek, Aziz Dabala moom kenn xaaru ko woon sa xëy na ci way, tamit kenn xaaru ma woon ci ay cinéma. Fecc kër la ma laa nekkoon quoi, moom laa nekkoon. Li ñu naan aar moom boo ci nekkee chaque jour surprise la quoi, mais yow yaa takk sa fit, am gëm-gëm te xam ne lépp Yàlla la, Yàllaa fi nekk di séddale, mooy joxe. Léegi da ngay dëggal sa bopp, xam ne ñi fi jox ñëpp dañoo dëggal seen bopp, moo tax mu jox leen, gëm seen bopp. Looloo tax ma opté man doon artiste polyvalent, way, fecc, cinéma ak leneen ak leneen yoo xamante ne war na mën a ñëw sax. Waaw, léegi way bi nag moom li ma la wax rek, toog naa VIP sañ ci di waaj a pare de sama deuxième saison, ma ne waa samay fans bégal naa leen ba ñu bëgg, war naa nag génne beneen affaire boo xamante ne dina leen impressionné, dina impressionné waa Sénégal. Ndax boo xoolee internet bi, affaire bi ak weeru koor gi ma ko jénnee, ni mu lëmbee internet bi, nga war a xam ne affaire bi man liggéey naa ko quoi, jël naa ci, jëlee naa ko au sérieux quoi, parce que ñëw ma pour def benn affaire boo xamante ne gars yi dañ ciy ambiance rek dem. Lii dafa nekk projet boo xamante ne projet bu taxaw la, projet bu dëggu. Bi ma tëddee nag di ko xalaat noonu, sama benn xarit bi naan ma dàgg, xam naa tey nekk fi, mais fan yëpp moo fi nekk, bi may recevoir fan yëpp journaliste yi moo fiy nekk, woo ma ne ma: "Aziz, am na lu ma bind benn affaire te yow laa bëgg nga wax ko." Ma ne ko loolu de kon dafa tombé, parce que man maa ngi nii toog fii di xalaat naa di toog ñoom bindu jàmm naan dalaa leen woy, jox ma test bi, mu envoyé ma test bi, ma xool ko. Bi ma xoolee test bi yombul na, parce que bi mu ñëwee sax mu ngi naa ma lii dama bëgg nangam ak nangam. Ma ne ko dañ koy afro mbalax, parce que man fecckat laa, fecc naa rythme yëpp, mais su may ñëw ci géew wax dama bëgg indi sama touche bopp, du ma laal touche kenn, sama touche bopp laay indi. Li fi nekk nag baax na, mais il faut ñu rechercher leneen loo xamante ne tey jii pour ñu mën a impressionner nit ñi. Bu ne parce que bu nekkee wax moom nit ñi wax nañ lépp, bu nekkee way nit ñi way nañ lépp. Waaw, nit moom mënu fay def wax lu kenn waxut, wax dëgg Yàlla vraiment. Mais pour changer méthode de travail ak gars yi fi ñu nekk ak fi may nekk, moo tax ma jëloon sama temps ci liggéey bi. Waaw, dem toog waxtaan ceeg moom Madaga, waxtaan ceeg Mbaye Seck ménagère, ne ko nañ seeti ji Big Sound. Aliou Ndiaye sax laaj njëkk a waxtaanal ak Mass, ma fekk kii def générique yu VIP sañ ci Bas waa Big Sound. Ñoom dañuy def générique yu nice, son yu nice, yu am qualité, yoo xamante ne 100% Afrique la quoi, 100% Sénégal. Morceau yi nga xam boo ko dégloo yow doomu Sénégal bi da ngay yëg ni yu nice te Bas di liggéey quoi. Ma ne Alioune, man kii nii dama bëgg a liggéey ak moom. Alioune na ma demal ci Bas, boo demee ci Bas Big Sound dina la liggéey lu dàq lii sax. Waaw, si laa demee ci Bas. Bi ma demee ci Bas expliqué ko projet bi, Bas tamit ma yóbbu ko sax benn affaire, mu ne ma lii dafa xaw a terre à terre, baa ñu créé leneen lu dàq li. Ma ne ko yaay bañ Bas créé lu rafet sax, vraiment créé lu nice. Waaw, ne man nañ demee fii, ci lañ jëlee leket ak plafond ak sabar kese. Ah, loolu mooy rythme bi ngeen di dégg, loolu riitambale, ah, loolu riitambale. À part loolu amaatu benn instrument.
C'est que Aziz, xam nga lan moo jaaxal Sénégalais yi? C'est que li jaaxal Sénégalais yu bëri mooy Aziz, yow fan nga jàngee way ak foo wayee? C'est que loolu moo, c'est que Sénégalais yu bëri loolu moo leen jaaxal quoi. Xam nga Sénégalais xam nañ la ak fecc, xam nañ la ak milieu cinéma bi, mais ñu bindal la texte si noonu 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 rek, automatiquement nga dugg studio way ko noonu. Mais Aziz, foo wayee ak ku la jàngal way ak
Non, waaw, kenn jàngaluñu ko nag, parce que milieu boo ci nekkee da ngay ànd ak milieu, ànd ak rythme bi màgg quoi. Da ngay màgg musique boo ci nekkee, boo ci màggee rek Yàlla da lay dimbali. Te dañoo yàgg ci musique, dañoo yàgg ci musique, feccal ku ne, feccal couleur bu nekk. Léegi boo boolee genre liggéey yooyu yëpp def ko ci sa bopp bi, tey boo waree génn benn affaire dina métti nag, dina métti trop trop trop, parce que ñi ngay liggéeyandool pour ñu comprendre couleur bi nga bëgg duñ ko xam. Man couleur son bi ma créé nii, maa bi ma koy wax gars yi sax mooy loolu quoi, xamuñu ko. Mais biñ demee ba ci biir comprendre nañ Leuz mii lii la bëgg a indi. Te wax dëgg Yàlla réccu ma ko, parce que boo dégloo Aliou Mandior ak Cheikh Sarr ñu ngi koy commentaire keroog bi ñu ko tegee, ñu ngi naan li problème bi mooy Aziz Dabala Son bi da nga ciy dégg plafond, nga ciy dégg ak leket ak sabar. Benn boo lañ ci jël mu def ci marimba tuuti rek, après ñu avancé. Parce que musique, wax dëgg Yàlla, comme fi gars yi di musique, baax na, neex na trop, neex na trop. Mais man Leuz VIP Sañse, man maa opté ñëw laal touche bi pour comme ni ma marqué sama empreinte ci fecc mi, marqué sama empreinte ci cinéma yi, noonu laa bëgg a marqué sama empreinte, ñoo xam ne touche bi touche Aziz Dabala la. Mais nag di sant Yàlla bu baax, parce que mënoon naa ko def, Sénégalais yi fii rek romb, mais boo xoolee commentaire yi, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que tamit nga toog nii di julli 5 heures, affaire bi dugg ci weeru koor gi, ndeysaan, àddina gépp di ma woowandoo, nit ñi di capturer commentaire yi, di ma féliciter, di ma ñaanal. Vraiment, wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay Sénégal, aw ma seen fay yéen waa site internet bi, aw ma seen fay, barki Seydina Muhammad, parce que mënoon ngeen ko vie rek dem seen yoon, ignoré ko. Mais tey boo demoon tey ci marché yi, marché boo dem, Rita Mbale gi nga fi fekk. Boo waxee ñu ne morceau bi, ñi borom wan ñii wanteer nañu morceau bi, morceau wanteer la, parce que dafa neex ci wanteer. Ñii naan mag mun na koo fecc, dérangé wul, ñii naan xale mun na koo fecc. Waaw, wax dëgg Yàlla, texte tamit bi ñu koy liggéey, maa ngi ciy sóoraale tamit yooyu yëpp. Waaw, parce que boo demee bay satisfaire à sa public, da ngay satisfaire ñëpp. Waaw, xëy na nag dina am ñuy critique ak yooyu, mais nag mënu cee ñàkk. Critique yooyu mooy tax ñu defaraat suñu toogaay, defaraat leneen lu dàq lii. Di sant Yàlla bu baax.
Kon mbokk yi, xarit yi, di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission Top People, fii si la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Gis ngeen nag ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, moom moo ñu dalal tey fii ci këram. Mais Aziz, dinaa ñëw si benn question boo xamante ni xëy na dina xaw a sentimental tuuti, ndaxte tey xam nga boo nekkee xale nga am rêve, peut-être say parents début bi du ñu comprendre, peut-être mbokk yi du ñu comprendre, am na dëkkandoo yoo xamante ne du ñu comprendre, am ñoo xamante ne sax nee nañ dafa bëgg a bon, xam nga du dem, yooyu yëpp da nga koy dégg. Tey du ma dugg sax si milieu cinéma bi wala milieu bi, mais tey bi album bi génnee, sa yaay lan la njëkk a wax? Parce que lu tax man sa yaay lan la njëkk a wax mooy dem na après moom ba comprendre na ndakate sama doom, ndaxte lii la bëggoon, lii la ma bëggaloon. Te ñi ngi comprendre toujours ne bu ñu demee ba li ngay def nga commencé leen di si def, dinañ ci defal teraanga, si la ñuy comprendre lu bëri. Sa yaay lan la gën a wax bi album bi mu déggee morceau?
Man d'habitude Yàlla def ma paaxee, su ma yoree weccit nii, su ma xamee am xaalis, damay dem suñu kër, dem sam papa, reetaan loo ko, ambiance ak moom, may ko xaalis, dem ci yaay fekk mu nelaw, ma reetaan loo ko, may ko xaalis. Ñëw bu ñu bëgg a gis, xam lu ñu may wax: "Xanaa da ngaa banque?" Ndeysaan, xam nañ ne amoo xaalis, boo amul xaalis doo fi ñëw, mais ñëwoon dañ laa nam affaire yooyu noonu. Projet bi nag nekkoon projet bu metti boo xamante ne wéet naa ci, mais benn côté wéetuma ci la, dama ci ànd ak ay kilifa yoo xamante ne dañ maa bëgg, ku ci mel ne Ousmane Fall, borom centre commercial Alaaji Modou Fall, mais fi Wally Seck doon tëggee. Waaw, kii moom centre commercial boobu, Ousmane Baye Mouhamed ak Ousmane Baye Mouhamed, kooku daf ma jàppale, daf ma jàppale, daf ma waaw kay Batura la tuddee complexe bi, mais papa mooy El Hadji Modou Fall, moom la tuddee centre commercial bi. Sama xarit la, sama xarit la, du ma tànqam lu benn yoon. Li ma jox ci xaalis ci projet bi nii, nit joxuma ko, doxeewu ko, waxeewu ko, buggul sax ku ko wax ci télé. Ousmane Batoura maa ngi koy nuyu. Baba Gueye Ndiame Mar Xaasin ak Seynabou borom bari ñi, moom it def na ci lu mën vraiment. Daa dema dema dem ba damay sax tiit, dama koy rusa sax laaj xaalis. Baba mu nekk koo xamante ne daf ma bëgg te bëggantuwuma quoi, bëgg ma trop trop trop. Papaam fii la ma teg, seen waa kër ñoom bari ñi, su ma demee bari ñi, wax dëgg Yàlla, day mel ni président moo fa ñëw. Pape Medina nekk ko fi, mu ngi États-Unis, mais moom it def na lu mu mën. Yére bu baax bu nekk en Europe mu jëndal ma ko indi. Clip bi di ngeen ko seetaan, xam naa bu jëndee xaaju yére yëpp Pape moom ko yónnee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Wëli Sarr, ñëpp jàpp ci quoi vraiment. C'est comprendre. Léegi boo amee ñooñu noonu ne sa ginnaaw, boo amee tuuti jom rek di nga avancé. Sama yaay nag dañ ma doon gëj a gis fan yii yëpp bi ma nekkee ci projet bi. Xanaa da ngaa banque? Ma ne leen dama nekk ci projet, nëbbu ma leen ko nag quoi. Dama leen ko: "Yaay, damay way." Mu ree, way reetaan. Sama papa tamit noonu quoi. Bi ñu reetaan nee noonu waa, mais góorgóorlu rek, góorgóorlu. Sama papa moo sama conseiller la dèjà, danaa ma defal lii, del def lii, del def lii. Te ku ne xam ne la njëlbeen metti woon na, yaa ngi koy wax, parce que fecc bu njëkk boo ci bëggee dugg, dañuy yaakaar ni da nga bëgg a bon. Xëy na fecc kat bu njëkk ñu meloon, dañu ngeen gis ku yor 15 lox di fecc yi bizarre, affaire yooyu. Mais Yàlla def na ni Pirate de Dieuppeul bi ñu ñëwee, Papa Ndiaye cu ñëw, Pa Moussa Sonko ñëw, Yéri cu ñëw, Riche ñaa ñëw, ah, Jile Mbay Fall ñëw, ñoom Oumou Sow ñëw, Ndeye Gueye ñëw, ah, vraiment ñoom Mame Bassine Aïssata ñëw defaraat fecc mi, ñoom Koura Mbaye defaraat fecc mi ba mu rafet. Tey jii comme làmb bu njëkk rek, làmb bu njëkk da ngay gis koo xamante ne sa doom day bëgg a doon mbër, nga ne ko doo nekk mbër. Mais tey jii ku sañoon jur Balla Gaye, ku sañoon jur Tyson, ku sañoon jur Eumeu Sène. Métier day tekki, métier day màgg. Te comme fecc bi nag fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, ña ca ñi ma ci fekk man defar nañ ko ba mu baax. Ba tax na man mii ba may ñëw, samay mbokk, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne nangu nañ waaye nanguwuñu, mais sant Yàlla ba ñoom convaincre nañ leen. Moo tax bi muy génnee, mu ngi génn jouru Kazu Rajab, biñ ne suba la Kazu Rajab la morceau bi pare. Maa ngi nuyu studio Lamp. Lamp moo def mixage bi, Pixan ñoo def morceau bi, mais Lamp moo def mixage bi quoi. Maa ngi koy nuyu studio Lamp. Léegi ñu war a dem Kazu Rajab, ma ne ah, ko morceau bi pare na, naa dem ci Sëñ Fallou. Ci laa jubalee dem Touba. Bi ma demee Touba, dem ziare, dem seeti Samba Ndour, sama xarit, sama doomu ndey, borom Touba Daamaatu. Ñoom ñëpp def ci ay ñaan, dem ci yaay papa, ñëpp def ci ay ñaan. Bettu leen quoi, parce que ñoom tegal naa leen ko, déglu nañ ko. Ñoom ba ñu ñaanee rek laa sama xel dal. Ba ñu ñaanee rek dama ne alhamdulilah vraiment. Waaw, mu nekk loo xamante ne yëg naa seen ñaan daal, vraiment yëg naa seen ñaan. Te tamit Yàlla na ma Yàlla dimbali, bàyyi leen sama kanam ba sama yéene ma mottali ko ci ñoom.